ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal.
Ñaari mbëri rek Lamine, ñu bëre ko si fair play, bëre ko si jàmm salaam. Lamine, arbitre sifflé na diggante Pape Ndoye ak Coly Faye numéro 2.
20h56 la arbitre sifflé grand combat bi diggante Pape Ndoye, Coly Faye.
Coly Faye, nekkal en garde, ki ngay bëreel dof la, ci sa kaw la jëm si.
Ñaari pied gauche, Père Pala Diop.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp tànk càmmoñ la ñu teg.
Waaw.
Ndaama du siggi taxaw.
Tey ñoom ñaar ñëpp ay songkat tànk lañ.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp xam nañ leen ci songu ay tànk.
Mais Coly Faye nag, song bi mu songoon Ada Fass, song boobu moom la jaarul yoon.
Waaw, da koo daw, dañoo roofo mu daw dàq ko ak plaqué sa waay mbot ko.
Sa waay mbot ko.
Déedéet, déedéet.
Li nar naa yomb de.
Ah non.
Waaw. Li warul mën a yombee noonu, Lamine.
Coly xel lay bëree tey. Gis nga. Gis nga.
Daa mel ni bëre bi la bëgg a favoriser.
Gis nga.
Coly Faye daa bëgg a bëre. Coly Faye bëre la bëgg, Lamine.
Waaw, Coly bëre la bëgg.
Waaw, bëre la bëgg. Parce que ni muy def ni Pape Ndoye su bëggoon jàppante day jàpp, Coly jàpp. Waaye Pape Ndoye daa mel ni xeex la bëgg.
Ah non.
Bëre naxante la nag, bëre teg xel. Pape Ndoye, Coly Faye.
Man lan moo tax xeexuñu laa xamul.
Mais est-ce que jar na xeex, Lamine?
Dañuy xeex.
Est-ce que jar na xeex?
Non, foog ñu xeex.
Ah.
Jël na ko.
Daw na jël ko.
Benn loxo du songu.
Pape Ndoye.
Coly Faye jël na ko mu moy. Pape Ndoye na sàmm ay tànkam, Lamine. Parce que boo seetloo Coly Faye li muy tànn yëpp mooy maanaam Coly Faye jàppante la bëgg.
Damante baaraam. Daw na jëlaat ko.
Benn loxo songul waay.
Perkit mu génn.
Ñaari loxo mooy songu.
Ko Pape Ndoye nag waxoon na ne respecté wu ma ko, dama ko bëgg a duma, peut-être loolu la bëgg a appliquer.
Pape Ndoye jàpp na.
Coly Faye jàpp na.
Coly Faye jàpp.
Ñoom ñaar ku ne am na ngemb, Lamine. Kal na ko mu moy. Coly Faye 2, Pape Ndoye. Coly Faye boo bàyyee dina la dóor. Loxo boobu boo ko bàyyee dina Waaw.
Wéyale it mën naa am fii.
Waaw non, fii ragal naa fii la jël di amee de.
Pape Ndoye ngi dóor.
Pape Ndoye, Coly Faye.
Coly Faye nag pour mu jàpp fee foog boppam dugg, te bu dugalee boppam Pape Ndoye day dóor. Gis nga pour mu jàpp fee parce que loxo yi dañoo xaw a gàtt par rapport ak Pape Ndoye.
Fa Fàqata nga fi, putuxloo nga fi.
Coly Faye, Pape Ndoye.
Est-ce que Coly Faye plaqué lay wut? Plaqué lay wut. Puus na ko mu génn. Puus na ko mu génn.
Avertissement lay am moom Pape Ndoye.
Waaw, Malick Ngom nag dafa xaw a tolérant moo tax.
Mais tëgg nga làmb ju rëy.
Waaw, Père Balla. Suukaru kooru amateur yi la.
Avertissement.
Tëgg nga combat bu ne.
Waa gis nga.
Combat bi ba mu jeex, Père.
Avertissement pour Pape Ndoye, Lamine.
Avertissement Pape Ndoye.
Sortie délibérée la. Sortie délibérée sous peine d'un avertissement. Jàppante waat.
Mais ni ñuy négocier combat bi baaxul.
Ma jaaxal man, looloo ma jaaxal.
Coly Faye.
Coly Faye jàpp na. Pape Ndoye jàpp. Lamine, lii mooy bëre jàppal ma jàpp wala Bañ na.
Songale, songale. Déedéet.
Pape Ndoye, Coly Faye.
Ku ne am na ngemb. Pape Ndoye am na ngemb, Coly Faye am na ngemb. Lamine, fii Zongo de xaj na fi, caxabal xam na xaj na fi, kotto xaj na fi, Lamine.
Mais ñoom sens égal la.
Waaw.
Kenn ku ne da nga jàpp ak sa ñaari loxo.
Dañoo séddoo combat bi.
Léegi nag ki ci gën a gaaw wala mu ëpp ay repère mën na exploiter moromam.
Parce que différence de taille bi bëriwul.
Waaw kese, waaye nag kenn ku ci ne yaa ngi won sa morom li nga bëgg, waaw.
Malick nee na ñu bëre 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 bëre.
Waaw, parce que lii bu yàggee dañ leen di atte, ndax dañoo jàppante la boo xam ne dafa tëj ko, dafa tëj bëre bi. Waaw, dafa tëj bëre bi. Kenn ku ne da nga jàpp génne sa bopp ci biti, daan damay xaar sama moroom mu def nangam, ma def nangam. Waaw, bu fekkee nag li ne sa xel moo nekk ci xelu kee, combat bi mën naa yàgg.
En tout cas Zongale lay wër.
Coly Faye it songale lay wër. Léegi nag ñoom ñaar kenn ku ci ne li ne sa xel, bu fekkee da nga ko bëgg a def, ah, ma nga rocc ne loxo mooy dóor. Ah, seen loxo yi rocceeku ne de.
Père, dóor bokk na ci li jeexal combat bi, dóor.
Waa, dóor mooy wut buntu la, dóor buntu la, waaw.
Parce que Coly Faye ni mu ruufee ak Pape Ndoye, heure bu loxo Pape Ndoye bi libre musiba am.
Parce que Coly tamit dafa lang te liggéeyul.
Zongale, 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 mu bañ, zongale, zongale, daan na ko, daan na ko.
Daan na ko.
Daan na ko, daan na ko, daan na ko.
Ah, lii lan la?
Daan na ko.
Daanu nga, da nga koo déglu.
Daanu nga, sa fes Suuf.
Yàgg na. Daanu nga.
Daan na Coly Faye.
Waaw.
Sa fes teg na ci suuf.
Ah woy, da koo déglu.
Tegu na ci suuf.
Maa ngi lay wax ne la ni muy dégloo, déglu bi muy déglu baaxul.
Gaañ na ko, général gaañ nga ko, général gaañ na ko. Laa ilaa, daan na ko.
Coly Faye dafa déglu.
Dafa déglu, waaw, dafa déglu.
Dafa déglu.
Zongale, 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 mu bañ, zongale, zongale, daan na ko, daan na ko.
Daan na ko.
Daan na ko, daan na ko, daan na ko.
Ah, lii lan la?
Daan na ko.
Daanu nga, da nga koo déglu.
Daanu nga, sa fes Suuf.
Yàgg na. Daanu nga.
Daan na Coly Faye.
Waaw.
Sa fes teg na ci suuf.
Ah woy, da koo déglu.
Tegu na ci suuf.
Maa ngi lay wax ne la ni muy dégloo, déglu bi muy déglu baaxul.
Gaañ na ko, général gaañ nga ko, général gaañ na ko. Laa ilaa, daan na ko.
Coly Faye dafa déglu.
Dafa déglu, waaw, dafa déglu.
Dafa déglu.
Doo leen gis parce que amuñu jotu lamb.
Ah, arbitre bi sifflé na.
Diggante Param la.
Lamine, ñii ñan la?
Param moo féete càmmoñ.
Ah.
Param.
Fadam.
Param, Param.
Baram.
Vieux Top moo féete ndeyjoor.
Kii kan la?
Vieux Top moo nekk Rock Énergie. Ñoom Serigne Ndiaye ko andi, ñi andi Modou Lo ñoo ko andi.
Ah, Vieux Top mi yor na, Vieux Top mi yor na bindu mbër de.
Waaw, Vieux Top moo féete ndeyjoor wala moom ngeen jàkkaar lool.
Ah ah, wax nga dëgg de.
Waaye ki muy bëreel di Param.
Ki muy bëreel bañkat la.
Booy bu garaaw la.
Ah, dafa garaaw. Ndeysaan.
Looluy combat spécial bi.
Vieux Top mi gaw ma mu bëre lu yàgg de. Dafa mel ni ku bëgg a dem de.
Boo leen xoolee nag xam ne liggéey nañ, père, ñaari mbëri liggéey nañ.
Waaw, waaye kële moom mi ngi koy xaar rek. Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Ay ca Vieux Top ak Param.
Waaw, Vieux Top tànku càmmoñ bi la jiital. Baram jiital pied droite bi. Waaw.
Param école de lutte Boy Niang la nekk.
École de lutte.
Boy Niang.
Ndeysaan.
Ko tuxos moo ko andi.
Ah ah, ñii xeex de. Ñii xeex de. Ah.
Door mu daanu wala.
Ñaa Kuwe dina ko door mu daanu.
mbaa door mu daanu am. Daw nañ daje.
Eh.
Daw nañ daje. Param dafa mën a bëre de. Eh, Param.
Waaye fa mu téye baaxul.
Param ak Vieux. Vieux Vieux Top.
Vieux Top.
Ak Param caxabal na ko
ma koy caxabal ca suuf.
Caxabal ba dafa sori. Vieux bañ na de. Param am na ngemb.
Ah.
Vieux am na ngemb. Ñaari mbër yaa nga roofoo, père.
Ah.
Param ak Vieux Top. Vieux Top Param bañ na.
Param dafa mën a bëre. Param dafa mën a bëre, réglé na Vieux ba mu ni teg.
Vieux am na ngemb, Param am ngemb.
Fexe yi ko nasal yëpp rocceeku na ci. Ba pare téye taxaw. Waaye nag école de lutte bi mu nekk ay ndaanaan fa ne.
Waaw, kii lii dafa mel ni avant première Modou Lo Boy Niang la sax.
école de lutte Boy Ah, avant wax nga dëgg ah.
Kii Rock Énergie la jóge.
Waaye Baram de bàyyiwu ko mu xalaat, mi ngi door rek.
Waaw, Vieux mooy dóor, Vieux Top.
Vieux Top mooy dóor.
Moo ñu won ginnaaw.
Vieux Senghor gaa ngi wàcc na, moytu Senghor gi daa sama na, moytu Senghor gi teqatal ko.
Waaw.
Ah, ma koy plaqué, daan na ko.
Daan na ko.
Daan na ko.
Vieux Top daan na ko.
Waaw.
Vieux daan na Param.
Moo bëre, moo daan ba pare. Vieux Top, force bi ma gis mu indi ko.
Waaw.
Ak taay bi muy indi.
Liggéey na doole.
Ah, bi arbitre sifflé, nee naa leen indi na doole de.
Liggéey na doole, waaw.
Sifflé na de.
Armée 2 moo féete càmmoñ père, Petit Baye Fall moo féete ndeyjoor.
Eh, la ila doon na ko coup boo xam ne bu ko daloon du baax de.
Armée 2 Armée 2 moo leen woon ginnaaw, moo xees, moo xaw a gàtt.
Armée 2 moo gàtt woon ñu ginnaaw.
Petit Baye Fall ngeen jàkkaarlool, Petit Baye Fall numéro 2.
Petit Baye Fall moo takk tee ah.
Eh, ñaari mbër yaa
Ah, ñi ngi xeex de, mais seen xeex bi jaarul yoon de.
Waaw, jaarul yoon eh.
Ah, eh, daan na ko.
Armée daan na ko.
Daan na ko de.
Armée daan na Petit Baye Fall de.
Gàccey door, gàccey daan.
Gàccey daan, père.
Mbër daa war a jàng songu.
Vite fait bien fait, yaa ngi ko doon wax sànq, nga ne mbër lum télé télé war naa mën a song.
War naa mën a jàng songu.
Dëgg la.
Daan koo xamul lu mu mënee, song moo koy def.
Dëgg la, Ibou Seye.
Song na ko, daan.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekk.